C'est Baldé Trading International, ici à Istanbul. Nous sommes situés dans le quartier d'Aksaray, plus précisément à Aksaray Métro. Nous sommes spécialisés dans le domaine du fret aérien et maritime, donc avec notamment trois destinations desserties en Afrique, à savoir la Guinée, le Sénégal, mais également la Gambie. Nous travaillons également dans le domaine de l'export avec des produits agroalimentaires, notamment tout ce que vous voyez ici sur ma table, donc à savoir du jus, mais également de la tomate, du beurre. Donc nous exportons tous ces produits donc en Afrique, à savoir ces trois destinations que je viens de citer précédemment. Nous faisons également tout ce qui est matériaux de construction, à savoir des carreaux, des portes, mais également des lavabos. Donc n'hésitez pas à entrer en contact avec nous. Donc nous avons des bureaux à Conakry, mais également à Dakar, mais surtout également à Gambie. N'hésitez pas à nous contacter sur ces numéros qui vont s'afficher sous l'écran. Merci.
Sëñ Ndiaga, bismillah. Bismillah, bismillah.
Ñëwaat nañ fi, ah.
Bismillah.
Ah, loolu baax na.
Ah, gëj naa la gis de, sëñ Ndiaga.
Naka mu nag?
Naka mu?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Naka tawfeex?
Dalal ak jàmm.
Naka xéewal yi nag?
Alhamdulilah.
Mbaa lépp cool?
Alhamdulilah.
Naka foofu? Bàyyi ma.
Ziar naa la.
Maa ngi lay ziare.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax na.
Alhamdulilah.
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Kontaan naa ci yow de.
Non, yow sama waay.
Ah waay. Kontaan naa de, naka mu?
Naka xéewal yi?
Alhamdulilah.
Xanaa kii.
Sant Yàlla.
Doon wax.
Ah, xale bi.
Waaw. Ah.
May chocolat.
Ba am nga numéro?
Pare naa ci moom bu yàgg.
Yàgg na.
Dossier boobu réglé naa ko bu yàgg.
Ah, loolu neex na ma de.
Ak si bu ma joxoon daal.
Ah.
Fa laa ko jaaree.
Kon nag neex na, mi ngi noonu nag.
Moo tax dëkk boo fa ñëwee, boo amee ku baax, maa ngi koy sant Yàlla.
Non, man Man sama waay nga.
Gërëm naa la trop. Ah.
Te nee naa la chaque jour porte yi moom ubbeeku na. Kooku moom xam nga noo war a def, jéem a fexe nu ñuy kii rek. Fexe faa dem dogu ji. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Voilà, man sax am na ci salon bi.
Waaw.
Salon kii bi, cabinet bi.
Waaw.
Mooy fi ñuy watee noonu ak di fa defaree jigéen ñi ak affaire yi.
Waaw, waaw, waaw.
Dem naa fa fekk fa ay cereeg yooyu, mais fekk naa fa xale bu baax, mooy gel bu xaw a kii bi.
Ah. Am na loo fa gis?
Kooku nee na ma tey kii ci 20 heures naa fa ñëw ñu ànd, dama koy yóbbu restaurant.
Ay waay. Noonu ndaanaan nga.
Boobaa Fexee la jël Khadija.
Barka Rasulullah, ndaanaan nga. Ah.
Ñu xool nu ñuy def.
Khadija moom problème. Khadija moom problème.
ana neex a dëkkal. Ak doomam ji.
Neen waxtaan rek.
Ah.
Xam nga am na yoo xam ne moom day yokk sama xiif.
Yow daal fexe daal ba.
Korite leen. Waaw.
Lu lay korite leen?
Korite leen.
Gis nga de.
Korite leen. Lu toll ni weeru koor. Wooru leen, nga def ak sa bopp bi noo përngalu saabu.
Soppeeku amul fi.
Noppil, noppi yow, yow doo wax.
Dinaa wax.
Doo wax.
Lan la?
Ndax ni kii mel.
Waaw.
Yow yaa ko def ci moom. Daanaka sax ba mu nekkee Gambie.
Ca wujj ba.
Garaawoon na. Mais dafa ñëw fii nga gën ko garaawal.
Ma ne ca wujj ba la, Njaga, ca wujj ba.
Ca wujj ba. Yow damaa bëgg nga noppi. Non, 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 non. Déglu rek ma wax la.
Waaw.
Yow yaa ko soppi mu def nii ci paa bu toll ni moom mu ñëw junqoom sox.
Kuy paa?
Moom.
Kii paa la.
Moom.
Kii xool ko.
Kii xubi daas.
Xool ko.
Kii xubi daas.
Yaa ngi mel ni.
Waaye yéen.
Ca wujj ba la.
Yow sama kër laa bëgg nga bàyyi ko.
Sa kër nga bëgg a bàyyi.
Bu fi ñëwati.
Eh waaye ndaw Samba. Ah, xanaa sama xarit na ma bu fi ñëwati.
Ndax benn yéen foo leen toog jigéen rek ngeen di lijjanti.
Ban jigéen?
Waxu leen mukk lu jëmale réew mi kanam.
Pour lan?
Jigéen rek ngeen di wax.
Pour lan?
Léegi yow laa damaa bëgg yow nga bàyyi sama kër wala yéen ñaar ngeen ànd dem.
Ah.
Kii moom mënatuma ko xool.
Wala buñ demee mu torox de.
Sama bët yi laa yemale.
Buñ demee rek mu torox.
Doro lu may toroxal?
Bii.
Lan moo may toroxal?
Amatu fi de.
Léegi nag maa ngi la koy xamal.
Waaw.
Tekkiwu fi dara démb ak tey. Mi ngi nii. Du ñaar fukkam. Boole koog nag kii xaw ma jigéen a ko indi Istanbul.
Waaw.
Xaw ma ñëw ci liggéey see ko fi indi.
Waaw.
Man xaw ma lan moo ko fi indi. Waaye nag maa ngi lay xamal leen. Gis nga tukki ku ci yóbbu naan sàngara, doxaan, cagatu, booy ñibbi doo yóbbu dara.
Dañ ko takkal wujju.
Te doo xoolal.
Daa mel na nag, daa mel na Waaw, yow lan la?
sa ñàkk yóbbu dara nii laa ko gisee. Nii laa ko gisee.
Yow lu la def?
Fan yi daal nii la, fan yi daal nii la.
Na nga bàyyi sama kër ngay doo ku liggéey, ku jógi liggéey.
Fan yi daal nii la.
Sama xarit bu dee Bàyyiwu ma.
Bàyyi sama kër. Ah, doo Kon doo bàyyi sama
Yaa fi moom.
Fii daal.
Man xam nga ne ni ko bàyyi ci nii wala ci
Fekk maa ngi fi fekk maa ngi fi, jàppal ne maay borom kër gi.
Kon nag
Kan?
Saa su la neexee nga dugg génn. Ba xam ku lay wax dara. Kii xol bee ko sonal, moo tax mu tuuti nii. Gis nga bu ko gisee mu tuuti nii. Xol bee ko sonal.
Merci.
Maña maña ngi nii mel ni ko xamante ni mënut a taxaw. Xol bee bon.
Mel ni Ndox.
Nu mu tuutee noonu la xol bi bon. Instant yi mu ngi mel ni yow mu jël fëriñ rek na ko coppe ci biir diwlin muy baj baj.
Waaw.
Xol bee ko sonal, daa ñàkk jox kii.
Waaw, xam nga da ngeen a bëgg a naan.
Kooba bu mag la.
Xam nga yéen da ngeen a bëgg a naan.
Du toog.
Dañoo nekk ci weeru koor te warante baaxul.
Man yow doo ma.
Nga sañ koy wax.
Respecté say jëkkër, respecté say
Yéen respecté, man naw ma.
Waaye Waj waj ak xuloo rek.
Naw ma leen. Man nawloo ma leen.
Surtout maag léegi tey ñu ne allahuma lakk surtout.
Man naw.
Jeeg ju baax ji yëpp ñu ngi lijjanti ni ñuy bégalee seen bopp. Moo tax ñu takkal ko, moo tax ñu takkal ko wujj am kii.
Ah, yow ku la mos a bégal yow?
Defante.
Kan moo la mos a Kan moo la mos a bégal yow?
Defante la bëgg.
Sama kër yow na nga ko Fii moom bu fi ñëwati.
Maa ngi dem. Nan dem.
Ñàkk classe, ñàkk fayda.
Fii sax buñ fi dogoon.
Ngay noo kenkaay yi ma lay wax rek.
Daa soof, man dama sonn ci kër gi koo xamante ni.
Mën na xuloo, mën na xeex.
Xaaral ba am kenn bay takk ñaareel.
Ca wujj ba la.
Xaaral ba am kenn ba. Waa jiitle leen.
Ca wujj ba la.
Waa jiitle leen ngeen ñoo ku dëgg liggéey jàmbur.
Ku mer boo ko.
Da ngeen ñàkk fayda, ñàkk jom. Cëm bon. Isa sama nijaay dafa laay, sama nijaay di Lamine laay woo lépp. Soo ko defee sama kër gi ay problème rek la may indi ci kër gi. Léegi laa koy téléphoné wax ko ne kër gi demee yëpp parce que kii problème rek la may indi ci kër gi.
Ah, yaa booy, jeex na nag, yaa booy yee. Ah, mère bi tey jeex na nag, tey mère bi fépp la ah.
Voilà, noonu la.
Problème ngeen may indi.
Indil na la problème.
Moteur. Yaa booy, ça tourne.
Dina yaa ngi ruube de. Damay woo.
Salaam salaam mbokki Istanbul, cargo bu bees dikkati na, cargo la référence Pape Frère nekk fële ci Beyazit. Seen slogan di sécurité et rapidité. Fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur tous les jeudis. Seen dépôt nekk fële ci Diamaguène Sicap Mbao, kilomètre 14 route de Rufisque, Dakar, Sénégal. Mun ngeen woote si numéro yi di affiché si petit écran bi pour mun a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci cargo la référence Pape Frère.